Siin bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Ci Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te ci junne jësin dëggal ma bësin. Bëgg naa leen.
Asalaamaaleykum mbokki xarit yi ñuy seetaan, mbégteeg bànneex la ñuy am rek daal di fii teew. Li ko waral nag jarta laajte, parce que dañu ne journée de la femme moo tax tey ñu daal di fii toog nag def suñu plateau. Kon nag fépp fu jigéen mënta nekk rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal, rawatina nag jigéen yi nga xamante ne dañoo nekk ca kaw ga di daan seen doole, gën a sonn nag, gën a sonn. Kon ñooñu la ñuy wax bravo, ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ca àll ba. Jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi seetaan, waaye nag ñi nekk fi nga xamante ne rek moom mooy télé ba, ah jigéen ñi ñu ngi foofu actuellement nag, paella yeeg yëpp ma doo di ko tàqamtiku fii ñaatam naan ko sauce bi bëggoon naa ci capp kolle ne moom nañ ko jox rek mu daal di seeñu. Ah waaye nag balaa ñoo tàmbali rek may jox samay nawle di nuyoo, dama koy wax rek moom parce que Sénégal ñëpp a ko bëgg, te dafa nekk jigéen joo xam ne dafa ñëw daal di marqué nag empreinte am bu baax a baax a baax. Te nee naa ñun jigéen lu ñu bokk rek macha Allah dafay daal di neex, ñun ñoo yor société bi. Dama koy bàyyi rek mu daal di ñuy defaral benn bu ndaw nga nuyoo ci loolu yow.
Tubaarkàlla ñaatam, loolu boo ma ci waxee, dama ciy sawar lool lool lool, ndax maay moom it bool dëgg neexul.
Dëgg la, ayca ñaata.
Tàccu leen lii.
Kon nag moo ngi noonu, tey nag nii la ñuy dooree suñu plateau rek, journée de la femme. Tey góor ñi dañ leen a may fële na teg leen à côté. Aba dañ ko ne demal nga toog fële di ñu seetaan, nga xool ñun li ñu mëne, te dañoo mën a fu ne. Nag damay daal di jàll rek ci Bappulo Jéeri. Xam nga pël yi dañuy faral di wax naan debbo so yontaama yooɗi waawi fewni galle, di ko ne Bappulo Jéeri a jaaraama, a jaaraama. Hannde ñalawma rewɓe, rewɓe fof mbeɗa wiya moon rewɓe haal pulaar en, on jaaraama. Ñaatam, bonne fête à toi, ma grande.
Merci beaucoup Bessel, di la nuyu, di nuyu soxna yu tedd yi nga xamante ne ñoom la ñu bokkal plateau bi. Am mbégte lool nag ñëwaat tey ci talaata ji. Tey nag mu nekk mu spécial comme ni nga ko waxee. Aba dañ ñu ko demal toog bàyyi ñu, ñun jigéen ñi tey ñoo moome. Bés bu nekk nag jigéen ñi dañoo war a fête, ndax xam ngeen ne ñoo nekk ci waañ wi, ñoo nekk ci waar wi, waaye tam lu xew ci kër gi, lu ci yàqu ñun la ñuy woo. Kon nag tey bu ñu ko jagleelee rek Bessel, ñu am ci mbégte lool, kontaan, dellu siwaat di wax ni les droits de la femme tey jii dañ koy fësal ba mu fës, waaye lépp lu ñu naqari également dañ koy teg ci table ji wax ba ñëpp dégg
ko. D'accord, merci beaucoup ñaatam. Xam ngeen nag moom dafay kal tout le temps kalami, te looloo tax nag Sénégal daal di neex, ndaxte Sénégal nag dëgg fa yàlla ñi nga xamante ne dañu nekk doomu bàjjen, doomu nijaay, waaye nag xawatina diggante séeréer, pël, joola, njaago yi, balante yi, bambara yi, soninke yi, saraxule yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Mado, Njoko Njal ci séeréer mooy jërëjëf en tant que jigéen. Maxey meen rek anda rewɓe hay koy hay rewɓe na peetooxa, kaga taxu rek pullande refu andaam ne jaw farama jaw xoor, kaga taxu rek a ngarna fe andoona rek ten re seereer fe leya noon rek njoko njal Mado.
Njoko njal Bessel, njoko njal képp koo xamante ne yaa ngi seetaan sa biir kër, di leen di nuyu yéen soxna yu tedd yi nga xamante ne yéen laa bokkal plateau bi, di nuyu mbokku téléspectateurs yi comme ni ñu koy defee saa su ne buñ fi toogee. Donc tey nag c'est un réel plaisir bokkaat ak yéen li nga xamante ne moom moo di plateau bi. Nga wax ko sànq nag, mu nekk bés boo xamante ne c'est un jour spécial, bés boo xamante ne dañ ko jaglelee jigéen ñi, waaye surtout li ci gën a am solo nag mooy li nga xamante ne moom moo di sunu ay droit, lu jëm ci wàllu respect, lu jëm ci wàllu li nga xamante ne moom moo di jàmm ji ñuy wut mu am fi, lépp.
Loo xamante ne ñu ngi ko sumb ci bés bi di ko waxtaane, ñaan Yàlla mu sottil ko, parce que quand même il est grand temps ñu gën ñu jàppale, gën ñu yërëm, ba pare jox ñu cër bi nga xamante ne moom la ñu yellool ci réew mi.
Jërëjëf Mado, a jaaraama. Ko kalɗa ko ɗemngal maɗa ngal, machallah, machallah, ko kalɗa ko feewi noon. Noonu rek lay daal di dem. Moom nag dafa neex Sénégalais yi, ñëpp ñëpp daal di koy bëgg ndax li muy def. Moom tamit léegi nag mu nekk tamit si suñu kër gi fii. Moom nag dafa am nu mu koy nuyoo, parce que nag boo gisee sa mbokk laayeen, da nga koy naan Laay Maxtaar, Laay Alassane ak seeni. Maa ngi lay ziar lu bëree bëri, Collé.
Maa ngi delloo ziar bu baax, Bessel, di la jox sa wàcc waaye di la ziar ci bis bi ñu jógee.
Jërëjëf.
Ah, di la ndokkeel bu baax, di kontaan bu baax. Tey dama am plaisir ndax yéen dañ ñi toog fi ñëpp dañuy ay ndaanaan. Ma nekk xale seen biir, ngeen yaatal ma boobu ba tey. Sànq bi ma ñëwee, yéen a ngi wax, yéen a ngi teg ci yoon. Donc kontaan naa bu baax a baax a baax ci yow. Kontaan ci Bessel.
Ñaatam.
Borom bool, ah, ñaatam borom bool bi l'international. Ah, moom mi ndaanaan la, muy nit ku baax a baax a baax. Ma koy nuyu bu baax, di kontaan bu baax moom tamit ci Mado, muy nit ku baax, nit ku ñàkki ñaan, di kontaan ci Sénégal gépp nag, di leen wax ni bonne fête. Tey nag, Bessel, li ma waxoon démb rek moo ci nekk. Dañuy rëkkatal, yéegal niveau yi. Mado, waxoon naa la ko, def ñambax ba mu très bien. Ah, moom it dañuy ambiance de tey, zéro stress, ñoo moom.
Ñoo moom yëf yi.
Jeex na.
Lu leen neex rek, loolu la ñuy def. Dañu ne nag 8 mars ñuy wax rek sargal jigéen, et ñun Yàlla moo ñu njëkk a sargal ba pare, parce que bañ nañ ko ba dañoo am benn saar boo xam ne ni mu ngi ci alxuraan. Kon jigéen ñi, Yàlla moo ñu sargal, teddal ñu, jox ñu suñu gëdd. Kon nag yaakaar naa ne il est temps que tamit ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci société bi, ñu war a bokk ak ñoom, ñu war ñoo sargal. Waaye tamit nee nañu balaa ngay laax jaay, dafay fekk d'abord nga laax lekk ba pare.
Dëgg la.
Est-ce que tamit jotul ñun jigéen ñi ñu xoolaat suñu bopp, jox suñu bopp cër, sargal suñu bopp? Ndaxte tamit balaa, nee nañu uude nu mu la gisee na lay ñawalee. Mais nag balaa nit di la jox cër, dafay fekk yow ku jigéen ki nga jox sa bopp sa cër, xam lan mooy sa valeur. Est-ce que tamit jotul ñaatam?
Dëgg la, parce que tey rek maa ngi koy wax ci benn interview bu ma doon def. Gars yi ne dañuy sargal jigéen. Ñooy remercier ñi nga xamante ne ñoom ñëpp, ku ci nekk jël na sa micro, ku fekk la fa nga nekk, ñëw ni la yow la ñu ñëw tey jël la, interviewé la ci tey bi ñu sargalee jigéen ñi. Bessel, tey gis nga dëkk bi ñu nekk nii actuellement, lépp loo xamante ne am nañ ko rek, ñun ñoo ko may suñu bopp. Parce que nee naa leen mën nañoo dem ba nga xamante ne jigéen day nekk présidente de la République.
Ah, bien sûr.
Pourquoi pas? Xel maa ngi fi, xarañte baa ngi fi, te bunt bu ñu fëgg nag, bu lu ñu bëgg ñu wax ñu ko, dinañ ñu ko wax. Bu ñu fëgg mu ubbeeku. Ah, sax xam nañ nan lañ koy fëggee ba ubbi ko. Donc tey góor ñi ñoo ñu war a tatagal, teg ñu suñu place, ba pare yiir ñu, bañuñu ku ñu Ku ñu yilif, bañuñu également ku ñu, parce que amuñu doole.
Ku ñu yilif.
Donc dañu war a nekk suñu ay garde corps, bàyyi ñu ñu dem. Mais bu boobaa li ngay wax tamit dafay am solo, parce que fulla nit moo koy may boppam.
Mado, comme li ma wax léegi léegi rek, parce que tamit jot na, ñu ngi tout le temps ñu ngi naan dañu war a jox suñu gëdd, dañu war a jox suñu gëdd.
Di ko laaj.
Di ko laajte. Mais balaa ñu koy laajte, d'abord ñun ñi ñëpp, ah, ñun ñëpp la concerné. Est-ce que d'abord ñun xoolaat nañu suñu bopp, jox suñu bopp suñu gëdd ba pare, xam ñun ñooy kan, xam fan la ñu war a teg suñu tànk? Parce que tamit am na benn melokaan boo xam ne boo ko melee, am benn comportement boo xam ne, parce que jigéen mooy société, jigéen mooy defar kër, moom mooy defar ci biti. Te dafa mel ni nag léegi ñun ñëpp dañu xaw a fàtte, xaw a négliger li nga xamante ne moom mooy jigéen. Yow, lan mooy si sa xalaat?
Effectivement Bessel, comme ni nga ko waxee, dañu toll ci, je me rappelle ndeysaan ni ko sunu président Senghor doon waxee, ouverture mais enracinement, enracinement ci boppam. Donc je pense que toll nañ jamono joo xamante ne dañu ibbeeku, dëgg la, mais li ci gën a war a am solo mooy garder li nga xamante ne moom moo di sunu ay valeurs. Donc ko waxee nag, ñun jigéen ñi, ñun ñoo war a gën a xam sunu bopp, xam sunu bopp, xam ñun ñooy ñan. Ba pare nag, la chose la plus importante, dañu war a def cohésion boo xamante ne dañu war a ñun xàccandoo, dóorandoo, bëggante sunu biir. Parce que malheureusement ni ñuy def nag, léeg-léeg di nga gis jigéen yu bare yoo xamante ne dañuy xarabante seen biir, defante yoo xamante ne dafa ñaaw, ba nit yi buñ ñu tiimee sax wala góor yi sax, suñu nawle yooyu, bu ñu gisee du ñu naw, parce que dañu naan ñii li ñuy xaar ci ñoom duñ ko gis. Voilà, donc éviter aussi li nga xamante ne moom moo di affaire perversion yooyu. Je pense que comme ni ñu ko waxee, garder nos valeurs ba pare xam ba pare ñun ñooy kan. Je pense que bu ñu xamee loolu ba pare, respect bi am, bu ñu xàccandoowee, dóorandoowee, après nag je pense que bu ñu taxawee xeex, àndandoo, ce bloc là, je pense que dina mën a réussir joxe dara.
Li mu wax rek moo ci nekk, parce que nit moom ni la uuda gisee rek noonu la lay ëwalee. Donc dafa am loo xamante ni dañ ko war a changer, xoolaat bu baax que ni yaay lañu, Sœur lañu, ay soxna lañu. Donc ñooy référence. Nee naa ñun ñooy gouverner. Donc bu nu baaxee rek lépp baax. Donc nañu xoolaat bu baax a baax, surtout nag xam fu ñuy teg suñu tànk bu baax, c'est important.
Wax nga dëgg Collé, damay daal di dem rek ci Momy. Ñu nekk ay jigéen, yow tamit nga nekk ci milieu boo xam ne yaa ngi si yëngu. Tey mun nañu wax ne bool fu ñu ko tëggee rek xel yi dañuy daal di dem ci yow. Nga def ci fulla, def ci fayda ba tey moo tax nga daal di yegg si fii nga yegg si. Bu ñu nee jigéen ñi war nañ leen jox seen gëdd, est-ce que d'abord jotul ñun ñu xoolaat suñu bopp ba pare jox suñu bopp suñu gëdd?
Ah kay, tubaarkàlla, maa ngi nuyu waa Sénégal gépp. Sànq bi nga ma nee nuyool, dafa fekk bool bi doy daw yaram. Ndax tubaarkàlla man boo ma nee moomi bool ne ma nuyool, sama bool bi day lox. Waaw, dafa doy waar, sama raba ma koy dee. Ba tax na tubaarkàlla macha Allah, bi nga ma nee rek na bool bi dem, mënatuma la rek, noonu laa mel. Dafa doy waar. Waaw, dama sama bopp. Xam nga, bàyyi ma ma àggal musóor gi, parce que man ay 3 mètres laay def. Waaw, musóor.
Ci musóor bi.
Waaw, samay robe tamit day tuuru. Man matuma 1 mètre 60.
Déedéet.
Waaye man matuma 1 mètre 60 rek. Waaye 1 mètre, 1 mètre 55 laay def man sama Xanaa duma doy waar te pànk duma pànk robe.
Barki yonent bi.
Léegi xoolal, yëkkatil ma sa micro tuuti.
Ah, dégguñ ma.
Waa kay.
Waaw, xam nga tubaarkàlla, ñun jigéen ñi baax rek moo nu war. Dañoo jur. Ku ne ñaan na Yàlla sa doom ëllëg ñu ne ko sa yaay lim fi def.
Dëgg la.
Kon ñun baax rek moo nu war. Nañu baax. Baax gi mooy nañ bàyyi asib yi ni xëpp suñ moroom yi. Ay Yàlla tiif ñëwal te bul yónnee Yàlla.
Wallaay Yàlla tiif.
Yàlla ti waaw, faj ko léegi.
Ah, ku leen tooñati baal leen ko, xoolal lu metti li ñuy teg suñu moroom yi. Xëpp la asif rek la gom rek la paase la. Sa digg ginnaaw cappiti. Ndax lan góor? Suñu moroomi góor ñi di ñu reetaan. Naan ah ñoo ko fi def de.
Dëgg la.
Foo wax ñu ne ah eh yéen a fi lelli. Tubarkàlla te la ñu nit ki wax lépp jóg fi.
Dëgg la.
Yéen a xëppante asib.
Tàpp ci put.
Yéen a dem ci sëriñ ñi na dof mbaa mu dee mbaa mu jóge fi door na génn.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax góor ñi ku fi baax jigéen ne sa yaay, xëy na sax nag mën naa ne góor ñi jaruñu ko. Ndaxte li ma naan bànneex bu wàccut lal jërut ñaaw.
Dëgg la.
Soo wàccee lal ba fàtte nga ko. Kon jërut ñaaw.
Lépp rafet.
Ah xoolal, naa baal ba ci kanam ndax man ay gros mots laa fi nar a wax.
Mais gis nga, voilà, donc si loolu rek dañuy jaajëfal nag suñu sponsor. Moo tax ma bëgg a dem Mado, waa Wave lan lañ ñu indil?
Waaw, donc nag waa Wave Bessel, comme ni nga ko waxee rek, mooy nag li nga xamante ne mooy maanaam ay jumtukaay yu baax yi ñu ndeysaan. Xam nga dafa am yoo xamante ne hors antenne la, mais pour man bu ñu ñëwee ci biir la. Kon voilà, kon boo leen ñu gisee ñu jékki saay di ree bay kekku ba ñu réer ci suñu ay mots rek, vous aurez compris. Donc daal chewing-gum fi mu ne nii moo xew, waaye à part chewing-gum bi, Wave mi nga xamante ne moom moo xew. Kon nag juste Bessel pour wax la que Wave léegi nag dafa indi ay yëf yoo xamante ne dafa noppale. Bu fekkee da nga dem ci ay grande surface, lu mel ni ay Auchan, lu mel ni ay li nga xamante ne moom moo di ay supermarché exclusif Jolof Kitchen, fépp foo xamante ne dem nga fa rek mën nga fa béyee ak li nga xamante ne moom moo di Wave. Naka ngay defee rek? Da ngay joxe soit sa code marchand ki lay jaay, boo ko dugalee rek moom facilement di nga mën a fay, wala li nga xamante ne moom moo di screen bi, bu fekkee yaa ngi ko am, moom bu la ko tiimalee screen rek ak sa li nga xamante ne moom moo di sa téléphone, facilement code or bi, comme ni nga koy waxee rek, nit ki fay na, doo ci sonn, doo ci dépenser. Donc da ngay fayee ak li nga xamante ne moom la ñuy duppee sans stress. Kon nag moom la ñu doon indi tey, indi nañu scanner sans scanner c'est payé, mooy screenshot bi ma leen doon woon sànq. Ba pare nag ñu indi ci benn buuñaa boo xamante ne dafa neex, maanaam dañu defal benn bonus de 1% remboursé. Maanaam nee nañ tout paiement via Wave avec 1% de montant dépensé immédiatement, ci saa si dañ lay defal li nga xamante ne moom moo di remise. Maanaam tey ngay fay loo xamante ne 10 000 francs nga ci dépensé par Wave, jàppal ne ci biir 10 000 francs boobu dinañ la ci delloo benn 20 boo xamante ne yow yaa ko moomal sa bopp.
Kon nag loolu neex na, ndaxte xam ngeen jamono ji léegi yor xaalis dafa délicat tuuti. Moo tax da ngay jël sa Wave rek daal di dem yor ko, boo yeggee def say achat, nga jël sa téléphone rek ñu def code barre bi daal di nag fay li nga xamante ne rek. Kon nag Wave, jërë ngeen jëf. Ni fulɓe ɓe mbiyata ko weeɓi weeɓi tan ko liye koy wax. Waaw, Weeɓi, weeɓi, weeɓi mooy yomb na. Voilà, donc sippal kon waaw, Wave daal, Wave ani yimɓe ɓe hatta on jaaraama Wave. Kon ah sippal maa leen may boobu waa Wave.
Di ci dolli rek ni commerçant yi nga xamante ne ñoom dañoo bëgg a liggéey ak ñoom, mën nañoo woote 200 600 ngir mën a bokk nag ci ñi nga xamante ni dañuy am gars yi am compte Wave, ñëw ci ñoom ngir mën a def jëf jooju. Seen partenaires yi nag UBA la ak Ecobank.
Kon nag jërëjëf. Xam ngeen nag dañu ne 8 mars ah.
Tey ma rey leen tey.
Liñ doon wax ak nii, nañu xàccandoo, dóorandoo, mu neexandoo. Besel, yow jox ñu rek ñu jàppante ay loxo, nañ jàppante ay loxo, ñun lii la ñuy wax. Waa léegi téye nañ la
ba mu dëgër. Kon nag xam nga nag dañu ne sargal jigéen, te jigéen nuñ ko sargalee rek, macha Allah, parce que ñun tamit dañoo njëkk a sargal suñu bopp. Sargal sa bopp weesuwul dem defar sa bopp, coiffé wu, maquillé wu, xeeñ sa parfum bu neex, sol sa yére yu baax. Te ñu jigéen ñi chaque jour ci loolu la ñuy xëy. Waa ah, parfumé say drap, am na ko moom wax de, waaye man amul problème. Ah.
Sëykat.
Maa ngi sëy ci maa ngi ci 5 at.
Ma ne ko ci sëykat la.
Non, non, wax ji dafa am ku ko moom. Parfumé drap yi dafa am ku ko moom. Comprendre leen ñaatam de, ah da ngeen ko comprendre. Kon nag ba tax na ñoom tamit nag suñuy càmmiñ lañu. Léegi nag da ngeen, dama bëgg ngeen simmil ma talon yi, ngeen teg ko à côté.
Lu xew?
Xam nga nag il faut ñu dindi stress bi.
Di ngeen war a xam ne man sama njëkkee nekk ci plateau bi. Damay di defante moom lu ma def nii teyu ma ko.
Kon fi mu toll da nga ko nar a teral nii.
Tey mu dee.
Ko wan a wan sa bopp.
Tey mu dee.
Mais dégg naa nag Bessél, xam nga Sénégal yëpp dañ ko xamee moom ñaata mag ñi toog. Calme bi daal.
Waaw.
Intellectuel yee toog. Mais tey la ñuy génnee loo xamante ne kat dañoo denc lu doy waar.
Laaj ñu ñun ñi ay jëkkëram law la. Jeeg jàmm ak njëriñ bi tubaar fakkaat.
Amu suñu jàmm, amu suñu njëriñ.
Laay laay la laa gën la def xale bi. Jeeg jàmm ak njëriñ sunu jabar la.
Muy dëggal.
Ma nga fay daagu tubaar fakkaat la, bu ñëwee Podor dina dugg kër yëpp. Muy Aïssata Tall Sall, koo xalaat ci biir Fuuta ñaata mbaa dina fa dugg jox la sa teranga. Sëykat la de. Mi ngi nii, waaye man nag ci jëkkëram yi daf maa miin, xam naa nopp gi ma noba tax. Waaye mi ngi de, jéeg piir sëykat baa ngi.
Waaye ba ma yegsee tamit ñu xam ne TFM laa jóge. Ba ma nee tëll koñ bu ma taxaw nuyoo ñu ne ma ana Mado.
Loolu neex.
Ah, loolu lan moo
Kon le am na loo doon wax.
Li ma doon wax mooy, xam nga tey il faut ñu waxante lu baax. Xale jigéen ñu ñuy seetaan fi mu toll nii.
Dëgg la.
Jéeg jéeg njagamaar jéeg wajj wajjaan ji lépp xeetu jigéen la. Waaw, tey moom salaamaaleykum maaleykum salaam gi day bëri. Nañu waxante lu baax rek, ambiance.
Kon nag jeex na, moo tax nag dama leen di may ambiance.
Waaw.
Xam ngeen man nag mag laa. Déglu leen ma.
Waaw.
Man mag laa. Sama yaram neex na, macha Allah, alhamdulilah. Waaye xam nga nag tamit bu amee fu la Yàlla yóbbu, boo ñëwee amul. Non, loolu avant la woon, avant may dem fële la woon.
Ñaata mbaa?
Waaw, avant may dem fële. Mais Yàlla yóbbu na ma, Yàlla yóbbu na ma foofu. Waaye des fois nag ma waa yëngal mbagg yi, waa yëngal se, waa yëngal si say mbagg, dara aayu ci.
8 mars, xam nga lan moo ci gën a neex?
Damay wax rek sama càmmiñ ñi, ñëw leen, ngeen ñëw dugg leen.
8 mars li ci gën a neex mooy tey jii foo mën di dugg rek xale yu jigéen yaa ngi def ba mu baax. Sañ sa blanc nag moom daa mel ni daa xew.
Non, tey waa ren blanc la.
Ñu ne déeta waaye def ci musóoru couleur, ñii rouge, ñi def bleu, ñi def vert. Jaaraama jigéenu Sénégal.
Kenn du ñoom.
Kenn du ñoom. Waaye ambiance ji fii la.
Waa ambiance bi, ambiance simi leen daal seen kii, ñu daal di ñëw nag. Xaadim, Xaadim, ñu ngi lay nuyu.
Namm naa leen sax.
Waaye yow tamit da ñu jàppale si blanc bi.
Mais yéen a moom dëkk bi. Yéen a moom réew mi.
Mbaadu.
Yéen a jur suñuy doom.
Dëgg la.
Yéenay suñuy yaay. Kon nag bu ngeen defee banaa, dañoo war a def banaa rek, jàppale leen ci banaa yi.
Moo tax tey nga wa ñëw pour sargal ñu.
Moo tax Ma ñëw pour sargal leen.
Waaye sargal jigéen àdduna bi ñëpp.
Billaay, sargal jigéen àdduna bi yëpp.
Kon noo ñu nar a sargalee nii?
Lu neex rek.
Ay ca demal.
Fii tey dama bëgg tey ñu baara mbay. Def lu nu saf.
Ceebu jën.
Ceebu jën. Wàcce ndënd yi. Def baara mbay.
Bu ñu neexee sax ñu jaga.
Wax amul jaga.
Jeex na, dañuy jaga sax tey.
Te ñi naan dañuy baara mbay nag, bu leen ñu seetaan, yéen ñi ñuy toog ci salon yi duñu seetaan aussi.
Baara mbayaale.
Borom salon yi, Adja rafet na, Liberté 5, jóg leen yéen ñëpp Voilà.
Ay ca ay ca gaaw. Ay ca baara mbay leen ñu xool ñaatam simil say dàll.
Simil leen talon yi.
Gonem Thiès la de, gonem Xombol.
De ku fi miim ay fecc téléphone yaa ngi fi.
Ndax su ma leen way seen joma tax.
Man de mii mu ma de man de moom man fecckat laa. Mais man loolu je l'assume ah.
Ah, tu l'assumes.
Waaw, mais je l'assume, man fecckat international la.
Tey dangay wane sa bopp tey.
Man Pa Moussa maa ko dàq fecc, da ngeen may laaj Pa Moussa kookoo ma xam.
Cey, su ma leen way seen joma tax ndax seen fulaak faade wër na àdduna.
Ay ca.
Dara ga doom law la cet.
Kii mooy tigiri Borom la
Kan ak kan?
Xaadim mi.
Xaadim.
Wuyu ma.
Fecc nekk te énergie la.
Xaadim yëngal nga ay mag.
Énergie la.
Jigéen ne sunu yaay mooy jur sunuy doom.
Aca.
Xoolal jigéen ñaa ngi nii. Jigéen ju baax nan lañu war a mel? Xanaa nii.
La war a mel.
Xanaa nii.
Xam nga lu ma leen nawe?
Waaw.
Sunu yaay ba muy def lu baax booba yi xewul. Tasul fayul. Tukkiwul yàgg kenn jëliwu ko. Ñu juddoo nu ñu juddoo, màggee nu ñu màggee, jëfe nu ñu jëfee, bëri fayda kenn yabaguñu. Xool sunu yaay danoo gërëm. Sunu baay danoo gërëm. Te doom ju ndeyam gërëm ca biir kër ga kenn du ko yërëm. Waa sax ku sa yaay gërëm jugal taxaw ca kaw. Ku sa yaay gërëm jugal taxaw ca kaw.
Waaw.
Ku sa yaay gërëm. Ku sa yaay moo noon yaayam doom ja yaa ko man. Ku sa baay moo noon baayam Ku sa reeri baay doy doota la xaaraan ni bañ di lekk max.
doom ja yaa ko moom.
Kuy wokki njoowaan dangaa yaakaar a féexlu ba fajar.
Waaw.
Xam nga lu ma leen nawe?
Waaw.
Yéen a xew ci jamono, yéen ay feeling paaj. Yéen a yëngal jamono, defar jamono. Moom lañ leen xamee. Xoolal. Bu ngeen tëddee nelawal féete boo réef kay koo seme ko semel ba mu neex la doo fay dara. Lekkal, naanal, yàqal këppal ñamu mbaam. Mais consommation bi c'est gratuit ci période ndax safut suukar te safut xorom kaani kese la. Boo ci ëppalee am estomac moo stop. Néegu aawa boo fa duggee parfum jolli. Néegu aawa boo fa duggee parfum jolli. Aawa yëngul, aawa yëngul, Kër gi li fi nekk yaa ko fi liggéey.
aawa yëngul.
Aawa yëngul. Mais Ndiaga, coow li coow li yow.
Maawo, Maawo.
Alaaji Maawo Cissé mu baax mi.
Borom ñaari jabar yi.
Maawo borom.
Ñaari soxna yi.
Borom.
Borom ñaari soxna yi.
Attention Khadija, mais Maawo.
Le grand promoteur.
Maawo nag daa am lu ma digoon.
Dëgg la.
Maawo ne ma xaarim temps bu làmb ji jeexee.
Waaw waaw.
Heure boo amee émission tere rek dëgg neexut laaw la cat.
Moo tax ñëw nga tey.
Te yaa ko waxoon nag.
Jëfe nga ko.
Maawo yaa ko waxoon.
Maawo yaa ko waxoon.
Yaa ko waxoon.
Ñëw nga tey.
Léegi nag damaa rafetlu seen invitation bi. Parce que li ma gën a neex mooy tout blanc yi ñu def ñëpp woote jàmm.
Wallaay ndeysaan.
Ñaatam def noir toog ci digg bi.
Dëgg la.
Def blanc ci digg bi. Xam nga ni yàlla na yàlla defal jàmm.
Amiin.
Mais di leen wax nag le 24 mars sama anniversaire 5 Almadi.
Li nga tëgg fii neex na. Ba tax na rek dama bëggoon nga joxe sa contact, nga wax ñu tamit événement bi nga xamante ne yaa ngi koy waajal.
Waaw, numéro bi manager bi nag mooy 77 473 40 52.
Léegi nga ne la lan le 24 lu
Le 24 mars mooy sama anniversaire. Te maa aussi nee na ma dina ma indil Dakar ne dort pas. Loolu de la wax.
Dana ko wax.
Khadija tamit loolu la wax.
Dana ko def.
Nar a ñëw.
Dërëm yaay neen dina ñëw.
Waaw, moom bu fi nekk.
Maa neen Dakar ne dort pas day ñëw fii lañ ko waxee tey.
Incha allah.
Ah Ay dërëm yaay.
incha allah.
Ay dërëm yaay. Ay dërëm yaay. Ay dërëm yaay. Ba yow lu neex du doy, am na beneen groupe bu war a ñëwaat.
Incha allah.
Mais
Mu nekk artiste boo xamante ne gis nañ def na ay duo yu bëri. Waaye itam génne na fi woon single boo xamante ne kër gu mu romb sone daw. Toj àdduna. Donc ñu koy encouragé Bessel, di ko wax ni ko ñu ngi koy ñaanal rek le 24 incha allah gars yi dinañ ci ànd ak yow.
Incha allah.
Noonu la, mënuñu dem sans ñoom nag. Ndaxte nag góor ñi tamit faaw ñu jàppale jigéen ñi. Moo tax nag jigéen ñi saa yu ñu xewlee suñuy càmmiñ artiste, ñoom suñuy frère, suñuy ñëpp dañuy daal di ñëw nag jàpp ci bés 8 mars bi. Di nga gis ñenn ñi dinañu offrir ay cadeau, ñenn ñi yor ñi nga xamante ne dañoo xam gëddu jigéen, ñoom dañuy toog. Kon nag ma koy nuyu sama sang bu tedd boobu ay dara Karara Cheikhal wullu na mu ngor wullu na, maa ngi lay ziar di la nuyu xaritu Mado Chérif.
Wallaay Chérif Aïdara boo ko tuddee moom itam sama xel nekk ci sunu sang bi Chérif Sidaati Aïdara, moom tamit borom Sevinatu Nijab, moom it mi ngi woote woote bu rëy incha allah ci fi nga xamante ne moom moo di Wakaam bi. Xam naa bu ci kanamee dina ñëw ci date bi, waaye mënoo tudd sunu sang bi te moom it duñ ko ci làmbaale, moo tax ñu ngi koy jox Chérif Sidaati Dara.
Ki nga wax noonu, ki nga wax Sidaati. Xam nga kan mooy baayam?
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Xam nga kuy baayam?
Xaw ma kuy baayam.
Cheikh al wullu na.
Wallaay.
Waaw, kon nag kon jeex na. Kon sama sang boobu.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ziar. Léegi nag xam ngeen dañu ne 8 mars, te ku ne 8 mars nag dañuy sargal jigéen. Ba tey rek dañuy continuer di sargal, dañuy daal di ñëw nag ànd ak Mado. Mado am na fu mu ñu demaloon, dem seeti jigéen ju mën góor. Jigéen joo xam ne ni macha Allah, dafa jóg takk ndiggam, daal di daan dooleem, Mado.
Effectivement Bessel, comme ni nga ko waxee, mu nekk jigéen boo xamante ne dañ doon dox taseeg moom. Mu nekk jigéen boo xamante ne je pense que ñu bare war nañu roy ci moom, ci jom ji nga xamante ne moom la làmbool, fulla ji nga xamante ne moom la làmbool ak gëm boppam. Comme niñ ko yàgg waxee rek, yàgg yàgg li ñu naan tépp tépp moo gën yuréet, waaye loo yàgg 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 xaar, tôt ou tard dina mës a baax. Te je pense que buñ ko dégloo dinañ ko gis. Maa ngi ko ci ni ñëpp.
Ma bàyyi la rek nga daal di tàggatoo nag.
Waaw, léegi nag li may tàggatoo mooy, avant tout d'abord damay nuyu sama xarit bi Kole Laay mi nga xamante ni ba mu jàppee ba tey moom it bàyyiwul. Mu baax lool, am jom, liggéey rek ko ñor. Barke Sëñ Touba. Yàlla na sa jàmm yàgg. Ñaata moom it dama koo lëjël huit heure bu ne laa koy woo moom it. Mooy nag mooy sama xarit la. Mais kontaan naa ci yéen, di woo waa Géejawaay gépp. Baaba Gaale Nappañ nag moom laa jël lépp teg ko ci loxoom. Waxaab sama producteur Abdou Waxaab mi nga xamante ni ba ma ko xamee yàggul, deful une semaine mu jëndal ma oto bu 4 millions. Kooku dama bëgg yéen ñëpp ngeen ñaanalal ma ko.
Yàlla na
Parce que yàgg naa toog di nax sama bopp naan di woo may oto te musul ñëw. Kon nag comme ñëw, waaw, dëgg neexul, sagal naa ko ne.
Kon nag Xaadim, jërëjëf, ñu koy jaajëfal.
Président Madior Bass. Maa ngi woo ñëpp.
Ñu koy jaajëfal lu bëree bëree, kooku di Xaadim.
Amul.
Sànq rek maa ngi leen di wax Mado, dégg ngeen ko, xam naa léegi Mado li ñuy dem rek ñu dem seetaan élément bi.
Voilà, ñu dem.
Ayca, ñu dem seetaan élément bi dellu si waat.
Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant. Boo leen gisee nag ñu taxaw nii pour wax leen rek ñu ngi ci weer boo xamante ne moom moo di weeru mars, te ku ne weeru mars rek xam ni moom nañu jaglelee jigéen ñi, te ku ne jigéen dàqantalam mooy lan? Mooy jàmbaar. Jàmbaar te jigéen yooyu nag tey moom laa leen fas yéene woon, te xam naa ne li ma leen nar a woon li ñuy def, topp leen ma, gëm naa ne li ma leen di woon yéen a ma koy gën a xam. Ñu ànd dem xool.
Jingeer limon eh grand, doo jënd?
Noo def?
Maa ngi fi.
Loo jaay?
Man de jingeer limon laa jaay ak ataaya. Moom de laa Ma jaay la ataaya.
Ataaya. Ñaata la kaas?
Am na kaas 100 francs, am na kaas 50, mais 50 la démarré ba pare. Bu 100 francs. Ok.
Yow jàmbaar nga de.
Ah, nii la, ah nii la, waaw.
Sa ataaya bi neex na de.
Ah.
Daay la bi ban la, ban nga ma jaay?
Yow Man kii bi laa la jaay, ataaya menthe bi laa la jaay.
Te nga ne amaat na beneen.
Amaat na beneen muy gingembre citron bu am menthe bi laay jaay ma.
Te chaque jour da ngay wër di jaay ne ci
Moom la, mu ngi noonu, moom laay wër di jaay, nit ñi di ma commandé. Waa di ma woo ma leen waaw.
Nga xam nga lu ñu def, kaay ñu ànd ma jàppale la.
Waaw.
Ñu doxantu.
Madame, du ma la teg coono gi.
Non, déedéet, xaaral ma xool bi ba pare.
Ah non, bii dafa diis, bàyyi rek, bàyyi ma teeg ñëpp rek, xam nga damaa bëri yërmande, yéen xam xamoo leen affaire yi, ah loolu la waxuma ne leen
Naaju tàng bi yaa ngi wuloo yónnee mati jiitu.
ah da ngeen
Mi ngi wuyu ci turu Mariem Ndiaye, ñëpp di ko woowee Mariem gingembre citron. Fajar lay yeewu, bu jullee ba noppi Mariem tàmbalee defar li muy jaay ci bëccëg bi, waaye balaa egsi diggante Ngor, Almadi ak Yoff dina jël ñaari oto. Ndax soxna Mariama mi ngeen di gis Parcelles lay yeewoo suba bu ne, téye nag ci ay loxoom thermos di ci jaay ataaya ak gingembre citron. Lii nii nga gàddu ñeent ci jigéen.
Waaw.
Nga xamante ne nu mu diisee.
Waaw.
Naka nga koy dundee exactement? Surtout booy gis sa nawle, yeneen nawle jigéen yi. Ngi defaru, xool ma man maa ngi sañ sa jekk do, yow nga gàddu ñeenti lii di wër di jaay.
Waaw, loolu macha Allah, sant Yàlla rek, ndax suñu borom moom may kii boobu, xol boobu, volonté boobu noonu. Ndax loo xam nga boo tàmmee souffrance, nga yàgg souffrance, xam nga say waajur teel a génn àdduna, sa papa, sama, waaw, sama papa, sama yaay teel a génn, samay mag ak samay rakk. Sama yaay bu mu gaañoo boobu man 7 ans laa amoon ñun.
Dañ yow amuloo bànneexu xam sa yaay comme ñun nu ñu nekkee ak sunu yaay yeeg yooyu?
xaw Non, xaw ma ko. Xaw ma ko, Medina laa yaroo. Waaw, rue 35 angle 28 laa yaroo.
Yow bañ a nekk ak sa yaay, lan la la war a def ci sa dund nii tey? Lan moo la ci gën a naqari loo ma mën a wax?
Xanaa dem ba tekke bëgg a teral sama yaay rek.
Nga bëggoon.
Ah, sama pap seede Yàlla.
Te Yàlla dogalu ko. Boo sañoon li ngay def ngay liggéey tekki teral sa yaay.
Di Sama papa.
Yàlla.
Sama papa ku ma bëgg la ndax daf ma ñaanal.
Xanaa ñaanal ñaan boobu ma ñaanal moo ma topp na dama naan wax ne bu ragal dara da nga jeng mais doo daan sa yaay daf maa liggéeyal. Waaw, tey ji mu ngi ma wan ginnaaw, mais loolu mu ngi xale laa, mais mu ngi des ci man.
Moom mooy gën a tax ngay góorgóorlu.
Ndax dama jël may ma sama turandoo bu ma yar. Moom la jël may ma ko, noonu la demee. Léegi sama turandoo moom tamit moom laa mën na wax ne mooy samay ay muy Mariama Sané. Waaw, ñëpp xam nañ ko rue 35, man du ma génn sax.
Moom mi ngi fekkee sa njëriñ moom tam Mariama.
lii bu ma ko demee Moom dama séere mu gaañ. Lu ma manqué ngi noonu, moom tamit dama waroon defar avenir am. Dama waroon sama li ma am nii dama bëggoon di ko tiit teral daal, mu bëri mu néew, ndax musuma door saaguma, xasuma, làggalu ma. Da bu fekkoon ko xam ku soxor la làggal ma wala mu def ma du gis kenn du ma gis ba bëgg ma. Waaw, wax dëgg yàlla dafa ne man doomam sax moom sax ay doomam sax xajul leen sax ci man.
Boo gisee may gën a góorgóorlu, dama amuma ay moyens. Mais damay góorgóorlu di sabablu sama borom rek. Mu dimbale ma ba kii li may liggéey nii, yàlla mu barkeel ko. Mu ma am lu kawe sama njort daal. Ci lii. Waaw, wax dëgg yàlla du ma ne kenn may ma. Te jàngaluñu ma ko. Waaw, liggéey rek laa xam. Lii dama koy def, mais léeg-léeg damay def tamit ku soxla. Baleel ko fobeere, ma baleel ko fobeereel ko. Waaw, noonu laay def. Fóot mi moom dama ko bàyyi, dama daan fóot. Waaw, mais ku bëgg comme bale fobeer, ma bale fobeeral journée nga fay ma.
Xam na ne fii yàlla rek fi nekk. Waaw, ñu liggéey am jom, am personnalité, di xaar xam ne dara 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 kiiwul, dara dara tardewul. Waaw, léegi lu waaye lu boo jàppee mu dëgër, bu yàggee mu ñëw. Waaw, tey rek ànd ak dal, xam ne yàlla ak Yonent bi moo fi ne rek. Waaw, bu kenn yàkkamti. Waaw, loolu rek laay wax nit ñi.
Jërëjëf, jërëjëf Ndaw Sow, parce que wax na fi wax bu am solo, wax boo xam ne xam naa ne du ma ci xuus parce que xam ngeen man moom sama rangoñ yi ci xefu bët ci la nekk. Waaw, mais dafa am wax joo xam ne Mado da ko wax, mu nekk wax joo am solo parce que tey nit ku nekk ñaan nga yàlla dund sa yaay sa papa fekkee, sa yaay fekkeewul, sa papa fekkeewul, ki la yar tamit fekkeewul. Donc mu nekk loo xam ne lu metti la, Mado.
Besel, maa ngi jéggalu ndeysaan.
Dafa am solo parce que am na ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci mbedd mi. Bis bu nekk ñu wax ko parce que le 8 mars sànq rek bi ñuy door wax nañ ko. Am na jigéen ñoo xamante ne tey ñu ngi ci àll bi, am na jigéen ñoo xamante ne ñu ngi ci mbedd mi. Mado kii mu indi tey xam nañ ci kenn koo xam ne mi ngi booru jëppal la Lion lañ ko tuddee. Tey jii rek maa ngi tase ak moom mu def jiinam. Ma ne ko yow ana sañse bi, ana kii ni demal feetu. Xam nga ñooñu tey jii bu Mado indee élément bi ñooñu la ëmb tey. Mooy ñi nga xamante ne ñu ngi ci mbedd mi sonn bay bëgg a dee, y a pas de sous-métier. Da nekk di jaay ataaya, ku nekk di la kii. Du ma dugg nag fi mu duggoon léegi balaa ñoom ñaar ñëpp ñuy tëdd. Waaw, moo tax ma jaaree ko noonu daal di ñëw acca léegi noppi
C'est vrai ñaatam, comme ni nga ko waxee, mu nekk jigéen boo xamante ne jigéen bu jàmbaare la, kenn koo xamante ne je pense que exemple la comme ni nga ko waxee, parce que mi ngi ëmb yeneen xeetu jigéen yi nga xamante ne ñi ngi def ni moom. Te bare nañ fi, léeg-léeg nga taseeg ay jigéen yoo xamante ne macha Allah saa su ne ñi ngi ci mbedd bi di jaay seen doole. Léeg-léeg nga gis ki nga xamante ne day jaay ay garabu yoo lu mu ci munti doon, mais moom na comme ni ñu koy waxee dafa nekk soxna soo xamante ne dafa doon sëy, sunu borom weddi, yàlla may ko nag ay bant macha Allah lu tolloog juróom benn, waaye teewul malheureusement nag fi mu bëggoon war a am ku ko jàppale amuñu ko. Mu tombe comme ni ñu koy waxee waajuram bu jigéen ak ku góor ñëpp làqu, ki nga xamante ne moo ko yar tamit mu làqu. Donc moo tax bu ñuy waxtaanee ak moom mu ne li ko gën a metti ci njaayam bii nga xamante ne lu dul kaas ataaya 100 francs la koy jaayee, kon nga xamante ne tuuti na loolu, waaye moom néewul ci bëtam, ndax mi ngi naan li ko gën a metti ci àddunaam mooy njaay mii muy jaay as tuuti bu mu ci am, maanaam 10 000 francs lay dépensé, 3000 francs la ci am bénéfice, ndax léeg-léeg ay njëgu 7000 lay jëndee ay matériel am. Boo ci xalaatee paas bi, oto yi muy dugg, dem beeg ñibbisi ak dox beeg yooyu yëpp, 3000 francs dong la ci am bénéfice. Nee na moom tey bu sañoon 3000 francs yooyu muy am dina ko bokk ak ñi nga xamante ne ñetti nit yooyu nga xamante ne ñoom ñoo ko tette, waaye sunu borom defu ko, mais xeebu ko. Donc ñu koy jaajëfal bu baax, waaye balaa dara aussi di jaajëfal ñi ma àndaloon, parce que dama ko tourné ak benn équipe boo xamante ne c'est des jeunes, mais.
Monsieur et madame Touré ak ki nga xamante ne moom moo di El Hadj, moom moo ko monté. En tout cas mu nekk jigéen joo xamante ne ku ñu war a jàppale la. Waxtaanam tamit dafa amoon solo, ndax mi ngi waxtaan di lim ku mel ni ay Kumba Gawlo Seck ak leneen. Ba pare nee na yemul ci lii, léeg-léeg dañ koy woo buñ ko sagal santé sax fóot. Nee na comme tey ñaataam baa woo ko ne ko suba nga ñëw fóotal ma, nee na mun na ñëw fóot, mais dem na ba ci biir xam ne nag àttalatu ko. Léegi képp ku ko woo mu ñëw menaçal la. Waaye man li may ñaan rek mooy képp ku ko mën a jàppale, ñu jàppale ko ci leneen, ay commerce wala lu mu ci munti doon, parce que vraiment jàmbaar la te bare nañ fi ay morom.
Dëgg la. Kon nag jërëjëf, di ko wax rek jërëjëf Yàlla mi nga xamante ne nag moom mooy maye, moom mooy aar, moom mooy sàmm, Yàlla mooy wërsëgal. Yal na la Yàlla wërsëgal sa tànk wërsëg. Waaw, yal na la ko Yàlla defaral. Dañuy dem nag seeti ki nga xamante ne tamit moom mooy Collé. Collé tamit nag dem na foo xam ne nii ñooñu tamit ñu jër a bàyyi xel lañu. Sama genre gii nga xamante ne damay toog ca lal ba, indil ma lii, defal lii. Ñooñu ñu jar a bàyyi xel lañu, mooy ñi nga xamante ne waa ñi nga xamante dañuy daan doole si biir kër yi. Tey yow ñooñu nga seeti woon, Collé.
Tey nag ñooñu laa seeti woon, mu nekk jigéen bu jàmbaar, jigéen boo xam ne jóge na dëkk ak dëkk ñëw di daan dooleem, te nag yombul. Nee naa fi gis nañ fu lu nekk, waaye nag moom mu am jom te nekk nag intellectuel, jàng ba yor ay kayitam. Donc voilà, mi ngi noonu. Ñu bu ñu duggee ci élément bi ba ñëw, dinañ ci gën a voilà, bu ko defee ñu gën cee mën a
ñu dem bi daal di dellu si waat.
Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Naka liggéey bi?
Ñu ngi si kawam.
Ba dérangé wuñu la ci liggéey?
Non, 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 pas du tout.
Yëg nga ni weer bi suñu weer.
Waaw, weer bi moom suñu weer la, li mars.
Looy liggéey fii?
Man femme de ménage la, waaw.
Naka liggéey?
Kër gi laay liggéey. Waaw.
Liggéey bi ba mettiwul?
Non, liggéey bi métti na, méttiwul, ñoo ngi góorgóorlu bu baax a baax, waaw.
Salaire bi ba mi ngi baax?
Waaw, salaire bi moom tane na tuuti rek. Tane na, waaw, ndax ñoo ngi xaw a gis suñu bopp tuuti, ndax liggéey boo gis am na lu métti, moo tax ñu xaw a góorgóorlu tuuti tuuti.
Ban dëkk nga jóge ñëw fii di liggéey?
Maa ngi jóge ba Jilaas. Jilaas, waaw.
Kon yaa ngi nuyu waa Jilaas.
Maa ngi nuyu waa Jilaas yëpp.
Kontaan ci ñoom.
Kontaan ci ñoom.
Ay ca jigéen ju nekk mbett la, jigéen ju nekk plaisir la. Ba tax na tey jii nag kii ñu fekk fii, noo tudd sax?
Ah, maa ngi tudd Siga Diouf. Waa Siga.
Diouf a joxo bàyyi tey la ñuy àndal ci 8 mars bi. Bu ko defee ànd ak ñoom ñu toppatoo ko, defaru ko ba mu baax. Dama lay defal surprise bu rëy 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 rëy. Gannaaw dama la fekk ngay liggéey tamit, il faut ma dugg ci biir ñi nga xam ne ñooñu ngay liggéeyal, ma waxtaan ak ñoom. Bu ko defee ñu bàyyi la ci 8 mars bi, ñu ànd ak yow toppatoo la comme jigéen ñëpp, parce que ñun ñëpp ay reen lañu, ñun ñëpp ay lingeel lañu, ñooy yaay, ñooy rakk, ñooy lépp, ah donc ñooy jabar. Waaye ma ànd ak sama góor tamit, moom tamit mu ne dafay participer ci émission bi. Ci naka El Hadj, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, sa émission bi li ma ciy participer wu mooy sargal jigéen. Dama yor jabar, yor papa ak ay sœur. Tey la 8 mars, ñuy sargal jigéen ñi. Du ma def rek lu dul jël bale bi, daal di bale, jàppale ko ci liggéey bi. Mun naa ne tous les journées rek mun naa jël liggéey bi, mu dem ci wàllu añ beeg lépp tout, ma géreel ko.
Kon tey yaa may baleel, yaa koy remplacer, bale bale bi def lépp. Léegi damay yéeg ci kaw, bu ko defee daal di wax ak patron yi ne leen bàyyi naa fi sama frère El Hadj, tey góor ñee remplacer jigéen ñi. Léegi Siga, dañuy dugg nga daal ñu présenter sa patron, ñu daal di la tàggu ànd ak yow journée bi. Bu ko defee bàyyi ci El Hadj mu raxas ndab yi, daal di fóot fóot yi, ménage lépp. Ayca, egg nañ ci institut bu mag bi nga xamante ni sama frère Aykon moo ko géré. Bu ko defee ñu daal di egg si Ibina. Kon asalaamaaleykum, noo def? Yéen a ngi si jàmm? Merci beaucoup, merci. Siga, egsi.
Dañu dem nga toog ne ñu toppatoo la, dégg nga? Tey nag moom sa bés la. Defal lu la neex.
Kontaan naa trop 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 ci TFM, sama xol sedd na loolu, mënatuma sax wax bu baax a baax ndax damaa kontaan.
Ndeysaan, émotion bu bëri bëri bëri, macha Allah, ci kontaan li nga xam ne TFM da koy def. Nee naa leen Collé ak mbedd mi fépp laay dugg, te képp kuy jigéen ne tey ci 8 mars bu nu sañoon dinañ la fekk fi nga nekk, daal di lay toppatoo, daal di lay sargal, ndax ñun ñooy yaay, ñun ñooy jabar, ñun ñooy sœur. Dem naa weer yëpp suñu weer na, mais rawatina 8 mars bi. Gannaaw bi nu àndee ak Siga borom Gerwaar Linguère bu mag bi des, defe naa ni kontaan nga.
Kontaan naa trop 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 sax. Ndax Noonu li mosuma ko def, aw ma jot bi.
Mos nga ko def?
Bëgg naa ko waaye doo am jot pour def ko daal. Waaw, doo am xaalis itam, ndax loo fayee ko rek nga envoyé ko dëkk ba.
Tam doo am jot pour defal lii, waaye nag di gërëm waa TFM nga xamante ne boole nañ ci, dañu yaakaar nañ boole bokkuñu ci dëkk, bokk leen ci, waaye TFM def na tey ñun ñëpp jigéen ñi en tant que une femme de ménage boole ñu ci ñu defal lii. Macha Allah, maa ngi leen kontaan bu baax a baax.
Dafa mel tamit intellectuel nga. Nga.
Waa, jàng naa troisième. Waaw.
Après nga ñëw fii di liggéey comme jàng?
Non, damaa ñëw ci biir kër gi, ñu ne ma dangay liggéey encore di jàng, ma continuer sama njàng di def formation hôtellerie, am naa sama diplôme.
Am nga sa diplôme.
Am naa sama.
Temps nga bañ a toog nekk di liggéey comme jànk, di góorgóorlu di daan sa.
Def damay liggéey, après bu ma liggéey après ay 4 heures yooyu dama dem jàngi sama école de formation. Léegi pare naa ko, am naa sama diplôme, ma nga ne.
Lan ngay lancé jigéen ñëpp ak tey ban mbégte nga am?
École moom toppatoo na ma, macha Allah, ndax ba école moom macha Allah daf maa ñëw rek yaatal ma, defal ma loo xamante ne macha Allah mënuma sax, mënuma sama xol sax fees daal, waaw.
Émotion la, kontaan nañ ñu ni tamit tey kontaan na, bis bi sunu bis la, gis nañu góor ñi tamit ñu toppatoowee ñun kenn ku ci nekk te chaque jour la. Waaye balaa loolu tamit sama waa ji taalibe Serigne Babacar Sy bi, Mame Ndate Gueye MMG Couture daf la defal lu rafet lii, grand boubou jasneer la. Moom itamit lépp lu jigéen nekk rek da ciy nekk, mu nekk nit ku social, nekk nit ku baax, borom unité 26 moo la jox grand bu jasneer bi, moo la ko jox. Léegi nag dañ la koy tàllalal bu ko defee, parce que teraanga àdduna bët la, ah lii yëpp ak grâce à TFM.
Merci beaucoup. Lii nag nekk na plaisir bu rëy a rëy, ndaxte kuy daan dooleem ci biir kër gi di sonn, nga yóbbu ko rek d'abord defaral ko pédicure, manucure, tànk yi rek buñ ko maasee coono bi ciy wàcc rek. Ah Collé, li nga def moom am na solo torop.
Non, lii moom wax dëgg Yàlla dafa nekk loo xamante ni man dama kontaan sax déjà, parce que tey jigéen bu nekk ba sañoon yi ñuy def yëpp dañ koy def ñoom, dem salon pédicure ak yooyu noonu def yëpp. Moo tax moom am na plaisir boo xam ne man li ma ci yëg sax dafa fort, parce que tey bu lay fay benn loo xamante boo ci yónnee say parents dimbali ci sa bopp, looy desee? Dara doo ko desee. Moo tax mbégte bi man dama koy partager ak moom. Mu nekk nit koo xamante ni comme ni mu ko waxee, jàng na, bu ko neexoon yor ay kayitam toog, mais dafa ñëw xam ne ah dëkk bi liggéey yombul, mu teg ay kayitam nekk ci liggéey bi di liggéey biir kër. Ku nekk xam ne baleeg fobee rek togg ak yenn yi, wàcc escalier yi dem ak ñëw dafa metti, macha Allah. Donc ma koy encouragé di ko wax ni nag nii rek la àdduna, gëm sa bopp mooy dëgg. Waaye may kontaan bu baax nga xamante ni lu ma nekk mu nekk ci, muy Mame Ndate Gueye MMG, taaliba Serigne Babacar Sy, moo ko jox grand boubou jasneer boobu. Dëgg Yàlla bi ma nee ko damay def loolu, dafa ne ma ak jigéen boo mënti jël grand boubou jasneer bi maa ko sargale, ndax man lu dul jàppale jigéen ñi doxuma ci, te xam naa ni ñëpp dinañ fa dem, parce que il faut mu laalu ñu tamit ay grand boubou jasneer ak taille basse, moo ma ñëwal taille basse bi aussi.
Macha Allah, rafet na, am na solo torop si li nga xamante ne rek moom mooy ñi nekk ci biir kër gi di daan seen doole. Nit da ngay daal di digne, même bu fekkee dërëm ngay am, da ngay ànd ak sa dignité. Te métier bi dafa nekk métier boo xam ne comme métier ku nekk ca bureau yor ordinateur climatisé la, parce que da ngay fayeeku muy fayeeku. Donc ñun ñëpp fu waaye mënta liggéey rek, yow tamit xamal ne foofu da nga fay daan sa doole. Waaye nag ñoo ngi ñëw. Ah man du loolu de. Ah man de xam naa ne dem nga Makka, demaan Makka, dem Makka, demaan Makka, ngay laajte ay sabar. Ah papa Maawo nag xam nga nag ah Délégation ba pare boo demee moom moo nekk guide bi.
ci délégation.
Kilifa diine yëpp di ko laajte.
Waaw.
Foo toog ñu ne la ana Alaaji Maawo
Ana Alaaji Maawo ah.
Bu duggee ci làmb ji rek nga xamante ne xanaa boo ma ko mayee rek Besel.
Kon nag
Boobu waaw, dama bëggoon jàll numéro Mame Ndate Gueye.
Waaw.
Ah 77 560 31 28, Mame Ndate Gueye MMG moo def grand boubou boobu noonu, numéro mi ngi noonu.
Mado, waaw, vas-y.
Waaw, kon nag di nuyu bu baax rek ki nga xamante ne moom moo di Soxna Aïda Badiane, moom itam nekk ca Cannes, mi ngi ñuy seetaan. Donc ki nga xamante ne moom moo di Adja Maguette Fall ca Louga, moom itamit soxna soo xamante ne daaw sargaloon nañ ko fi sangkatu néew lu mu nekk liggéey boo xamante ne dafa noble, moom itamit mi ngi ñuy seetaan. Donc mi ngi ñuy jaajëfal bu baax, ñu leen di jaajëfal te di xam naa du ñàkk aussi dinañ joxe après numéro ki nga xamante ne moom moo di soxna soosu. Am na ay réaction yu tombé tam, waaye bés buñ ci amee lu leer ak lu wóor, bu soobee Yàlla dinañ ko eggee.
Kon nag noonu la ñuy def.
Waaw, kooku nag moom moo di Adja Maguette Fall bu Louga, mu nekk soxna su tedd doon sangaay néew. Waaw, néew de, néew nag laa la tuddal moom yi. Waaw, dëgg la, moom yi moo tax sa fit dem na.
Kon nag bu ñu sargalee ñooñu, man damay dugg ca àll ba, rukk rukkaati, daal di leen di sargal, ndaxte dañuy dox ay 5 kilomètres, 6 kilomètres.
sa musóor dafa xawoon
Dem yenu paan, dem rooti ndox, indi ko ci biir kër gi. Kon ñooñu dama naan gàcce ngaalaama leen. Parce que am na lu ma fekkee lu bëree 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 bëri ci gis ko teg ci sama bët, kenn nettaliwu ma ko. Dem naa ci benn dëkk, jigéen boo xam ne dafa nekk jigéen ju bu wérul, mu ëmb. Yàlla nag jëlee bakkanam ci root, ndax teen bi dafa sori, amuñu ndox, dañuy yeewu 4 heures du matin ba 17 heures di toog di xaar pour ndox, teen bi am ndox. Yàlla moomee ko fa ndox ba mu rootee, moom lañ ko sangee néewam. Donc kooku ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana yi gën a kawe, parce que lii mooy àdduna, mooy wane ne jigéen ñi ay jàmbaar lañu fu ñu mënta nekk. Nawet bu jotee ñu dem ca tool ya béy, marché 5 heures du matin jigéen ñi yeewu dem jëndi jën yi di ko jaayaat, dugg fu ne. Kon nag franchement jigéen yooyu gàcce ngaalaama leen. Ay jàmbaar ngeen, yéen lay waa ay jàmbaar lañu.
Waale tamit soxna Thiam rek, ngeen baal ma, ñu ngi koy bëggee bu baax, sunu mag ji nekkoon fii ci Télévision Futurs Médias. On lui fait plein de bisous, mi ngi ñuy seetaan en direct.
Dëgg la Bessel, bu ñu jógee ci àll bi damay dugg ci jigéen ñi nga xamante ne elles sont en situation de handicap, ñoom ñi nga xamante ne jamono ji ñu ngi leen di jël, xale yu góor yaa ngi leen di jël bu baax a baax, ñuy nekk ay soxna nekk ci biir kër yi di liggéey, seeni bët dafa muuru waaye dañuy fóot, dañuy togg, dañuy bale, dañuy raxas. Am na ñoo xamante ne nii nii la ñu toll, mais boo leen gisee dañ leen di tànn, jël leen, defar leen ba ñu rafet, macha Allah. Yéen tamit je pense à vous, maa ngi leen di ñaanal bu baax, yal na leen Yàlla def ngeen nekk ci li ngeen bëggal seen bopp, ànd ak ki nga xamante ne da leen a bëgg te xeebu leen benn yoon. Kon nag bu ñu neexee ñu daal
Loolu lu am solo la.
Sotti ceeg def ci la. Balaa ngeen di dem ci mbumbaay bi dafa neex, waaye tamit waxtaan boo ko fekkee wax ci sa kàddu dafa baax. Yéen tamit ñu war a sargal ngeen, wax dëgg fa Yàlla, seen jëmm ji taxul muy Bessél pour yow ci li nga xamante ne moom moo di horaire bi ngay def, ndax da ngay ñàkkante. Bu dee sañse yaa ko fi dàq, bu dee sol marque yaa ko fi dàq, waaye bu liggéey jotee dëgg la da ngay dem ci ay dëkk yu sore sore sore, te léeg-léeg da ngay ànd ak sa ay càmmin jiitu leen, te ñooñu buñ leen xamee tey ba di leen di jàppale sa jëmm jee tax. Moo tax ñu ngi lay sargal. Ñaatamba tey mënuñu tudd les personnes qui sont en situation d'handicap ci mim réew te duñ la ci tudd, ndax da nga leen xeexal di leen di wane ba nga xamante ne complexe bi amoon ci réew mi amatul. Looloo indi tey ñu leen di jël fu nekk ak di leen di teral. Kon tamit bu bés bi bu jotee suñu ay jigéen ngeen comme yéen, mais war nañ leen sargal parce que da ngeen fi def liggéey boo xamante ne bu rafet la ci réew bi. Kon yéen tamit ñu ngi leen di féliciter, di leen di encourager.
Mado, soo paree ak yow tam.
Waaw, parce que waaw, dëgg dëgg nag ku ñàkk kiñaan. Man xam nga nit nee nañu nit bu la seedee lu rafet, fulɓe ɓe mbi teddungal dasetaake koko ronde sa roogima ya maɓ ɗum ha moƴƴa. Mado ba ma koy xam boobu. Waaw, maa la wax lii, comprendre nga non tey ñun
Khadija libanaise bi xaw ma marocaine bi yëngu na madame Sakho.
Moo ngi noonu.
Maa woo borom ñaari galon yi dafa tey yëngu plus.
Non tey moom, non moom dafa faral jigéen ñi.
Dafa def nii tey.
Xam nga lenn rek pour tëj wax ji ci Mado. Xam nga nit kañ ngay xam ne moo baax? Xam nga kan ngay xam ne nit moo baax? Nga am lu neex mu ànd ak yow, nga am naqar mu ñëw jege la.
Non, ku ñàkk ki ñaan la. Donc Mado, lépp mbaax bi nga wax ci ñun moom moo nekk ci yow. Man ba ma lay xam boobu TFM existé wul. Waaw, moo ngi noonu nag. Donc loolu léegi nag dañuy daal di ñëw nag
ah. Dimbale ma bala ngaa dem. Waa àdduna, waa Sénégal.
Man booy wax ni ngay raaye table bi.
Ah, yéen tamit buumi artiste la.
Danaan ko xoolal.
Buumi ndaanaan la. Kuli
Nuumi waa ay ca, waa ay ca gaaw, waxtu bi li ci des bariwul de.
Ndekete jigéeni TFM yi.
Waaw.
Seen jëmm moo gën sax ci écran. Ñu baax a ngi nii. Tey laa leen di doog a gis. Yow tey démb laa la gis. Mais man mooy bool ku ma xam-xamee du ma waxantu. Barke sëñ Sidi Moxtaar sama sëriñ bi. Femme yu baax a ngi nii. Femme yu gën a ngi nii. Femme yu am fulla ngi nii. Femme yu am fayda yu nangoo liggéey. Lu leen waay wax da leen a sosol, lu ngeen am da ngeen ko travail, I don't care.
Yow tama bi du
Tama gi ñëwal, ñëwal après mu ñëw ak bool bi Aïcha.
Tooy na jigéenu Waalo, yéen a bëri jom. Waalo tooy na, Waalo Waalo. Mais yow da ngay Waalo Waalo wala da ngay Ndaay Daali?
Tey suñu bis la.
Ah.
Waalo wax lii.
Kon ñu dem Ndaay Daali.
Foo nu yóbbu ñu dem. Bis bi suñu bis la. Lëmb la.
Xam nga lan la ñuy def? Joxel sa numéro téléphone képp koo xam ne soxna la Papa Ndiaye li nga fi tëgg moom macha Allah amul fenn.
Man tamay sama seytaane.
Waaw, loolu sa seytaane la. Joxel sa
Yàlla xam na ko. saa dama koy muulu rek.
Mais damay kontaan nag avant may def Joxe sama numéro. Si bis bi di wax bonne fête à tous les femmes.
Dëgg la.
Parce que bis bi man mënu ma woon ñàkk a def lii parce que Collé dama woo. Ni ma Papa Ndiaye faaw nga ñëw si sargal jigéen gi. Te man damaa bëgg sama yaay, dama koo fonk, moo tax ma ni ko lu ma mën a jàpp, dama am émission léegi mais dama ko bàyyi ñëw fii parce que moom day sama xarit. Kon ma leen di wax bonne fête, di ñaanal sama yaay ji nag Yàlla xari ko àjjana. Si bis bi maa ngi ko si ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Di kontaan. Waa Papa Ndiaye nag ku ko soxla moo ngeet orchestre tama yeet bo tama yeet clavier yeet tout, ku ko soxla rek da ngay woote si 77 497 61. Waaw, dëgg neexul, du ko defee di nga jot Papa Ndiaye tama mu ñëw bégalal la.
Jërëjëf.
Voilà.
Jërëjëf Papa Ndiaye, ñu koy jaajëfal lu bëree bëree, daal di nuy rek jigéen ju mën góor, suñu yaay saa su ne day toog di ñu ñaanal. Mu ngi nekk foofu nag ca Liberté 6, kooku di Goro Maymouna Sarr, madame Sow, suñu yaay ju baax boobu, madame Khoumé, ñu koy nuyu bu baax a baax di ko sargal. Lañ ñu cëraloon ci waxtu nag jeex na, waaye nag suñuy plateau dafay daal di continuer nag, damay baal di bàyyi rek ñaatam ba looy tàggatoo.
Waaw, maa ngi remercier ñi nga xamante ne ñu ngi ñu doon seetaan. Macha Allah, message yi bëri nañu. Ku ci nekk yaa ngi ko doon dund sa kër. Ñun nag boo gisee ñuy bàyyi di def nii ci biir antenne beeg lépp loo xamante ni def nañ ko fi ngir bégal leen la, te yaakaar nañ ni li nga xamante ni moo jóge ci xol ci xol rek lay dellu. Kon yàlla nañu Yàlla defal ñu koy feetee at yu bëri. Di nuyu Jaari, di nuyu Seydina, ñoom Thierno Diop, personnel u Yuma, mais également di remercier ñi nga xamante ne ñooy jàpp ci combat yi saa su ne. Adja Galerie, Astou, tonton Bass ñi ngi fële ca galerie, ñoo jaar ci robe bi. Di remercier bu baax a baax Adja également, complexe rafet naa, ñi ngi nekk Liberté 5. Leen wax ni incha Allah à très prochainement ci Télévision Futurs Médias. Jaajëfal ñi ñu àndaloon, ñu gërëm la bu baax a baax yow tamit ci Collé, ndaxte ambiance gi nga fi indi macha Allah. Kontaan nañu, kontaan bu baax baax tamit ci sama xarit bi, sama mbokk borom Jurbel, di ko remercier également. C'est la première fois ñu bokk plateau, mais nag gis nga ni mu ambiance bi demee. Lii mooy TFM te lii mooy àdduna. Yàlla nañu Yàlla defal ñu koy féetee at yu bëree bëree bëri macha Allah.
Mi la ngay tàggatoo yow tamit borom bool bi.
Kontaan nañ, suñu xol sedd na. Dama sax xaw a sonn ndax de Khadija nee na bu ma wax fi ma jógee. Waaw, damaa xare woon matt, baat bi xaw a sonn tubaarkàlla, waaye sama yaay ba mu toogee ba tey jógul Njaga Sàmba. Tubaarkàlla macha Allah, sama baay da koy jiitu ma nga àjjana, waaye sama baay sama yaay daa baax. Mbeng cëre woon ma njaay njaga tànn di pind yirim ma ca kombelaan njagaa jee ceeri ca mbéngu nubbe tubaarkàlla 13 at la fa ñëw dégg seet bee ko tuut fa la toog ba dégg fa maam may ma dërëm.
Macha Allah.
Maa baax yaay. Sama yaay a gore. Waaye yéen a baax yaay, yéen a baax yéen a waaye sànq danga maa dee léegi na ma yaay yaa ngi dem rek. Maam Yàlla rusal yaay nañ toog ay waay. Na yaay toog ñi fi toog.
Parce que comme ni nga ko waxee léegi, man sama yaay 13 ans la dugg sama kër baay ba tey te mi ngi
Moom it mi ngi toog ñu ay bawol bawol lanu.
Waaw.
Waxal piir.
Léegi nag jërë ngeen jëf. Léegi yow xam naa rendez-vous.
Léegi dama il faut ma dugg nag ci ministre Mame Mbaye Niang. Mooy sama hymne national. C'est Chéri Chamel mooy sama hymne national. Dëgg neexul, mooy sama hymne di sama sponsor. Tubaarkàlla macha Allah, dañ ne rafet mën a fecc neex borom xew waa ko gën. Kat kat bu ne mut la ma jox dëgg yëngu na.
Jeex na. Kon nag jërëjëf moom mi kontaan si yow lu bëree bëri si sa liggéey. Dañuy daal di ñëw rek ci Jaw Pullo Mado. Lan ngay tàggatoo Mado?
Man lay
Sant Yàlla.
Waaw, reetaan waaw.
Na jàmm yàgg daal. Lii dafa neex macha Allah.
Xaar ma bàyyi Collé tàggatoon yow.
Démb damaa may 50 000, tey ma foog ne moom nga doon génne, nekk te koon nga ma doon génne. Damaa tiit naroon na dem te 50 000.
Ay waay waa Collé.
Gërëm ñëpp di sant ñëpp fépp fu yaay nekk rek, di nuyu Kiné Diouf yat ma mi ngi Thiès di nu seetaan, ah yaayu maman Fifita, yaayu Rama Diallo, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye di nuyu waa Aramisu, ñoo jaar ci maquillage, jaar ci
Dëgg la, mi si sunu rakk ju baax ji.
Mu nekk
ñu nommé ko nag présidente association Apromac, ma yëgal la loolu. Association du make-up au Sénégal.
Waaw, gis nga loolu la Yàlla dogal mu nekk nit ñu baax a baax. Seen numéro nekk 900 903 49 80.
Xale bu am jom.
Voilà, mi ngi noonu. Arami Suu, ma leen di nuyu foofu ca Ouest Foire ci rond-point ba, di nuyu maam Date Gueye, lu ma sol tamit moom la, taalibe Serigne Babacar yi. Waaye nag du ma fàtte sama yaay ji bàcc li sembra, sama saraxule bu ñaaw, lu ma mën moom la. Tarkalla, waaw, mi ngi noonu. Donc ñu koy ñaanal yàlla na yàlla gën ko bàyyi suñu kanam ak yaay yépp ak maam yépp ak képp kuy jigéen. Waaye nag du ma fàtte sama maam ba borom caajaay, nday njëre ñaan Aïda traiteur, jàpp na ci appel bi moom itamit, ñëw jàppale ma ci ceeb yeeg yépp ak ñi mu àndal. Maa ngi nuyu ñëpp di kontaan bu baax ci yéen, ndax yéen suñuy référence ngeen. Tey bu ñu toogee fii ñu yaatu rek, man ak moom bi yéen a tax, parce que nag ku nekk ak sa métier. Wax dëgg yàlla, yéen nag ngeen ñëw yaatal nu, tette nu. Wax dëgg yàlla, ñu leen di sant di ñaan yàlla na yàlla wéral baat yi, bàyyi leen suñu kanam ba ngeen dem ba nga xamante tarkalla dina bëri ñi nga xamante ni dañuy topp seen ginnaaw. Kontaan naa bu baax ci yéen, merci beaucoup.
Di remercier rek soxna Thiam borom jom ji, tubaar fakàlla, suñu mag ji nga xamoon dafa nekkoon ci TFM te yàqu ca dara. Lu mu déggee rek jëfe na ko, tubaar fakàlla. Bi muy seetaan xolam dafa tooy, mu am ni mu jëfe, ndax daf ma tere ma wax ko ci télé bi, te wax dëgg fa yàlla duma ko wax, waaye yëf yaa ngi nii. Kon nag law la cat, macha allah, yàlla na sa teraanga yàgg, tubaar fakàlla, sunu mag ji gën. Waaye nag comme ni ngeen ko waxee, sargalaat rek yaay yi, donte ñi ngi dem, waaye yàlla nañu yàlla wàcc ak ñi nga xamante ne ñoo fa ne, ñi ñu jiitu ñoom itam yàlla na leen yàlla xare àjjana. Kon nag Guèye Ndioro Basi bàcc tegg Balla ak Maram Balla, doomu nag Amadou Guèye docteur boobu nga xamante ne dëkk bu mu dem tabax na fay jumaa. Fat Saw fileeg say sa yaay. Kon nag yaay, ñi ngi lay sant di la gërëm bi ñu amee yaay ju mel ni yow, ndax dangaa gën, law la cat. Suñu caat nag foog mu tudd ko, jóge ba Bordeaux bii ba jaw borom jom jooju, moom itam ñu ngi koy ziyaar wallaay. Donc bisous à toi et merci à vous toutes les femmes.
Merci. Merci beaucoup. Donc du ma toog fii nag. Ku la ñawal kan la?
Porokhane Couture, tubarkalla, masha Allah, moo may daggate saa su nekk. Numéro bi 76 la. 0 0 13 10 81. Ki ma jox borode bi nag, tubarkalla, mooy Daaru Salaam Pro.
Jërëjëf.
Ndeysaan, ñoom yàgg nañ maa solo, ñoom tam seen numéro di 77 605, tubarkalla, 42 80.
Jërëjëf nag. Waaw, may leen, waxtu bi jeex na rek, dimbale ñu rek, dimbale ñu wax.
Boo xam ni Paris la jógee.
Waaw.
Sama tubaab la, Paris la jógee, mu toog sa télé ba nag di ma déglu, di ma seetaan.
Ayca.
Te jigéen la, mënu ma ko ñàkk a wax bonne fête Céline.
Céline.
Série Abi Mbuub.
Ayca.
Waaw, di la ñaanal nga yàgg fi lool, Céline.
Amin, amin yaa rabbi.
Waaw.
Jaajëfal nag ñi nga xamante ne rek ñoo ñu doon seetaan, waaye man tamit nag damay daal di sargal jigéen bu jara sargal, jigéen boo xam ne ni tey yar bu nekk ci man, lu ma mën ginnaaw yàlla ak yeneen bi moom la. Donc kooku di Balde Banna Pullo Ase Balde, doomu bete bete boobu, say juróom-ñaari maam yépp Balde la ñu sant. Mi salminima Balde Bolon, a andi ko paaleɗa, ya Allah waɗanma juutɗe balɗe e cellal e sellirede, Allah ɗallama sukaɓe ma, minen ɓe ɓiɓɓe maɗa min genɗodira, sabu na laarirani minen yitere bonde ɗo tawɗa minen yo a neyi minen. Munuma wax ci moom nag, kon maa ngi koy jaajëfal lu bëre bëre, di jaajëfal aussi sama grande sœur Korka Balde, moom tamit franchement suñu bët fu mu xonkee rek dafay daal di teew togg ba mu neex, te man maay caat, munoon na bañ a togg, indil ma ba sama kër, jox ma ma lekk, wala mu may woo këram ne kaay lekk. Balde Bolon, a jaaraama, yaa lokkuma juɗɗe balɗe cellal e sellireede. Jaajëfal nag équipe technique bi ñu àndaloon. Khadija, yow tamit ñu ngi lay delloo njukkal.
Lii moo ma jox.
Waaw.
Ne ma ñawal Khadija, ma koy gërëm.
Khadija Dafe, parce que tamit waaw, Dëgg la.
jeex na. Ah, ñëwal jël sama bos, mu nekk ku ñàkk.
Ku ñàkk ki ñaan, wallahi Khadija da, parce que tamit waaw, parce que Khadija Dafe nag ku ko wax, ku xam baayam, ku xam baayu Khadija Dafe, ndaxte papam ak sama papa ay kóllëre la ñu woon, ñoo doon ànd di politique. Mu nekk Waaw, hakkay yow tamit Sédhiou.
na ministre wala maire ci réew.
Waa Sédhiou la.
La tubar fakal la.
Waa Sédhiou la. Waaye nag
am jom, borom marque bu rëy bi ci réew mi.
Moo ngi noonu, waaye nag
Jëkkëram ji nag gën ba pare di joxe ay bourse, tubar fakal la. Bourse BM la ma laal ma jàngi.
Waaw.
Yow mii barke
Dëgg la, dëgg la, wallaay. Khadija, mention spéciale pour toi, parce que tamit nit ki ñun ngeen di gis, mais dafa am équipe boo xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw. Waaye nag ku bëgg a dem Màkka, ku ne mu gunge la, tette la, boo soxlaa lekk mu dem wuti lekk, boo soxlaa ndox mu sedd galaas mun na. Ñépp xam nañu mun na nu mu mettee, mun na dafa metti. Muy kooku di Mao Cissé. Mao Cissé, ku ànd ak moom Màkka doo tumuranke. Kon Mao, liggéey ba nga fay liggéey, yàlla moo koy fay, yàlla na la ko yàlla fay. Man nag nee naa la bëgg naa dem umra ji nag, junju naa la, bàyyi la fa.
Jëf Mao Cissé, ah baax na. Yow ñaatam ñaatam ñu yóbbu Màkka rek nga indil kii yaa garaaw. Kon nag jërëjëf waa Wave. Waa Wave tamit nag amuñu seen pay parce que émission seetu bi ñoom ñoo ñu sponsorisé. Dégg ngeen liñ ci wax yépp, daw leen gaaw ngeen ami ji Wave. Foo leen dem rek def seeni achat, mun ngeen ko foy li nga xamante ne moom mooy Wave. Kon ñoom tamit ñu ngi leen di.